Ngi leen di remercier, di remercier aussi la presse sénégalaise. Ñi fi nekk, xam naa ne ñi ma fi mag bariwul, ñenn ñi maa leen mag, ñeneen ñi ñoo maase. Waaye avant yéen, bi may door en 95, njëkkee ko ci Lemzo Jamono, am na ñu leen magoon ñu fi nekkoon. Mais dama wax ni man lu ma mës a am Sénégal moo ma ko may, ca Cocorico ba li ma mujjee génne, muy la presse, télé yi, rajo yi, boobu site internet sax xew ba ni site internet amee, la presse en ligne. Lu ma mës a am ñoom yéen a ma ko may. Ndax nag ay nit lañu, ay nit lañu, te li ñuy def su ngeen ko dul woon wone, ah, du ñu gis, du ñu xam. Mais maa ngi koy jaarale ci Bour Gueweul muy seen président. Vraiment maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier sama xarit yi, ndax su ma nee sama xarit yi, su ma leen limee ñoom ñëpp ñi fees salle bi yëpp, sumay mbokk ak samay xarit ñoo fi nekk. Salle bi ngi sànq mi ngi lim ku mel ni Ibra Gueye, ñëpp ñëw nañu. Ñenn ñi mënuñu ñëw parce que nekkuñu fi, ñeneen ñi sax dama leen di jégal naa leen. Mais sama xarit, fu sama xarit mën a nekk ci àdduna, à travers les médias, muy Sénégal, Afrique, dans le monde entier, Pape Diouf mi ngi lay wax merci. Ndax raay yi yëpp am yéen la, ndax yoon bu guddee léeg-léeg mu lëndëm ba nga defee ne dootul leer, waaye léeg-léeg mu leer ba nga defee ne mosoo jaar ci lu lëndëm. Mais lépp ñoom la, nit yu baax yi nekk ci réew mi, nitu diine yi, nitu aada yi, nitu valeur yi, ba n'importe quelle génération. Parce que ñaari tali laa juddoo, yaroo banlieue Parcelles ak Dakar, façon fans bu nekk laa. Kon ñëpp maa ngi leen di jox cër. Sécurité bi bàyyiwuma kenn, ku ma fàtte rek sama xel moo fàttu. Et di wax nag merci encore Badara, maa ngi lay remercier encore, kàddu yi rafet na et que nag nii la mën a demee, ndax loolu lu waay doon moom dëgg. Maa ngi lay remercier. Kàddu yi may yëkkati, bu ko gis xam ne kàddu xol, sa xol moo doon wax, mais du sa kàllaama. Lépp loo wax si man rek, lu ko raw mi ngi si yow. Comme ni ma lay faral di wax, yow nitu valeur nga, nit nga koo xam ne dama yàgg am si yéen vision. Kii di yow, kii di Maxtaar, kii di Jibi, loolu laa leen daan wax. Gérer leen seen bopp, ndax gëm naa ni bu ëllëgee di ngeen dem lijjanti ay centaine de millions di ko andi pour Pape Diouf, pour ñu liggéey, parce que Yàlla dénk na leen loolu. Kon yéen ñi ma Yàlla booleel, dama leen gëm. Ni ngeen ma gëmee, nu ko raw laa leen gëmee. Doy ngeen ma fu ma mën a nekk si àdduna, doy ngeen ma, doy ngeen ma. Muy fan si 100% Pape Diouf, ma ni Demba Waar ak ñu mu jiite, sama xarit yi, doy ngeen ma, ndax lépp yéen la. Merci Badara, merci Zeynou. Zeynou, yow virtuose nga, ndax musique laaj na talent de, waaye nag laaj na xam-xam, et que am nga image bu set. Tey ni ñuy royee ñoom Lamine Faye, ñoom Habib Faye, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, ku mel ni Cheikh Tidiane Tall, ku mel ni Grand Adama Faye, ku mel ni Moustapha Faye, ku mel ni Papis Konaté, yow noonu la lay bëggee, ndax da nga mës a défendre la musique sénégalaise partout. Effectivement, sa qualité, sa crédibilité ak sa xarañ moo ma inspiré ba bi may dem Amérique, ñu amoon ay problème, ma woolu la ne la: Zeynou, dama bëgg nga ñëw ñu ànd nga gunge ma, dañu am tournée bu am importance, mais dañu am déficit de musiciens. Keroog suñu tournée boobu def nañu un mois, dem nañ ba Montréal, dem nañ fu nekk ci Amérique, def ay festival yu mag, mais joué nga basse, joué nga marimba, joué nga keyboard, maanaam lu ñetti nit war a def, yow mi kooku def nga ko. Kon je pense que ni loolu am na importance trop. Ma wax ko Sénégalais yi aussi xam loolu ni am nañu ay jaar-jaar yu rafet. Léeg-léeg nga nekk sa studio, invité ma, créer dara, proposé ma ko, ma woy ko. Liggéey nañu ay morceaux yu bari yoo xamante ni génnagul, mi ngi ci studio bi. Vraiment kontaan nañu sa déplacement, ku ne xam na ni jot amul, mais teew nga ñëw sagal ma. Yàlla la Yàlla fay.
Maa ngi nuyu aussi madame Samb bi nga xamante ni moo gère marketing bu kër gu mag gi ñu woowee 1xBet, parce que Olof nee na dugg dugg xel, yomb yomb xel la, waaye nag meles say waay. Te boo nee meles di nga noppal sa bopp, waaye di nga noppal ki lay dàq. Kon dama bëgg 1xBet ak Pape Diouf Sall ñu raw sax meles, ndax métier boo gis da ngay ñaan Yàlla mu bënn, te bu bënnee rek lépp looy def, da nga ciy ñaan Yàlla ndam ak réussite. Kon suñu collaboration muy Subatel Agency, 1xBet ak Pape Diouf, damay ñaan Yàlla mu nekk réussite boo xam ne àdduna bi yëpp dinañ si teg seen bët, ndax mettiwul, jafewul, ndax liggéey kese la. Loolu moo tax Yàlla wàcce ñu ci àdduna. Suñu Borom daf ñu fi wàccee pour ñu jaamu ko, ne nag liggéey leen. Kon lu nit bëgg rek ci réussite mën nga ko am, liggéey rek la woon. Maa ngi remercier kàddu yi nga wax si man, dégg naa lépp, rafet na trop, merci beaucoup. Ndax booy ànd ak artiste war a liggéey ak moom, am ci moom kóolute, image am doy la, liggéeyam doy la, crédibilité am doy la, yow it danga ko war a gëm. Mais gis naa ni gëm ngeen Pape Diouf, ni ngeen ma gëmee nag nu ko raw laa leen gëmee. Yàlla ñu Yàlla may na. Di nuyu aussi maître Thiam. Maître Thiam, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Di la remercier bu baax et di la promettre aussi que ni incha Allahu rabbi suñu yéene mooy li ngeen di xaar ci ñun ñu def ko ba def sax lu kawe suñu jot. Donc.